Yu Yoff yi, nemmeeku nañ ni lu toll ci 10 000 doomu aadama denc nañu leen fa ci atum 2020 bi. Mu mel ni que inhumation yi dafa yokk bu baax a baax. Ñi ñuy woowe mort-né yi nag, nga xam ne dañoo judd rek faatu, occupé nañ ci 10%. Ci loolu dañ ci teewlu reportage Habib Faye ak Modou Diop.
Atum 2020 nekk ci njeexital, waaye bett ñu bëri. Bëri na lool ci sëg yi lañu fa denc ci ay doomi aadama. Mu doon lim goo xamante ne takku na fii ci diwaanu Pikine, na mu yokkoo jéggi na dayoo.
Ba bëri dinañ fi denc ay huit personnes. Loolu daal xam naa ni moom am na fi quoi, te maa ngi jàpp am na benn vendredi boo xamante ni denc nañ fi 17 personnes.
Almeeru Pikine yi, atum 2020 lañu fi denc ci ay nit toll na ci 5431 ci ay doomi aadama.
Janvier à décembre à nos jours ni on a eu 3001 personnes recensé nañ leen ne denc nañ leen fii. Loolu nag boo ko gisee day def ñaari yoon ci année bi ñu bu année 2018 mu nekkoon 1460 personnes, nekk mu nekk ñetti yoon année bi 2018, nekk ñaari yoon année 2019, muy 1190 yoo xam ne ci année 2019 la, de janvier à décembre.
Ci jamono ji, denc fi sa néew doon na loo xamante nit lu jafe lay doon.
Tendance bi bu continuer dina dem ba denc fi ay nit dina xaw a doy waar.
Fii yàgg na ci suñuy maam la woon ba léegi, te lii lépp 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 lii ci ginnaaw mënoon ñu ko baaxee.
Li ci gën a yéeme te it ëlëb xel yi moo dik ndaw yu am 0 ba 5 ans lañuy ñàkk seen bakkan ci ren gi.
Jàpp nañ ne 4 % ren ci li néew yi xale lañ jàpp, ay xale la ñu de 0 à 5 ans. Diggante góor ak jigéen ñi nag, ci li ñuy xayma, góor ñi ñoo ëpp gum jigéen ñi fii.
Almeeru Pikine yooyee bañ fa jógee doxantu dem ca sëg yu Yoof. Fii ay personnalité yu bari tëdd nañ fi ca atum 1974 ba jon yàllaay tey jii. Fi ñuy dugg moom mooy bureau gestionnaire bi. Ki ñu fi fekk mooy Ibrahima Diassi. Moom mi li ñu ko dénk ci at mi moo di lu toll ci 7600 ci ay doomi aadama denc gum nañ leen fii.
Mooy maanaam dafa doublé. Daanoon nañu am ay 2000, yeneen année yu ci yu weesu mooy ay 2019, 2018, 2017 ak yenn ak ba ci suuf ay inhumation yi doon xam ne yi doon dem ba disons ay 10 enterrements. Par contre léegi dañuy gis que dafa doublé, day dem ba 20 enterrements.
Mu doon lim goo xamante nit jéggi na dayoo. Limuk ndaw ñi am 0 ba 5 ans fii itam noonee la takkoo.
Daawuloon bari comme léegi. Waaw, bu njëkk ay 5, 6 enterrements, léegi ñu ngi ci ay 10 enterrements et tout tànk mooy ay mort-nés.
Moom ma nga xam ne li ñu dénk yi léeg almer tey, li ko gën a jaaxal rek bokk na ci jamonoy mbas gi ñu ne ba léegi ñu ngi fay ñëw di denc ay néew, waaye amul benn yoon gu ñu sàlloog digle ya nga xamante ne waaye kër docteur joxe nañu ko ci ñeel booy denc sëb néew.
Service d'hygiène, kii sapeur pompier, gendarmerie yëpp dañu doon def ay inhumation yoo xam ne lii moo, mais léegi da ngay gis man yooyu gisatuma ko.
Atum 2020 sëg yi yu ci bëri me ngay fees. La ñuy gën di nemmeeku moo di ñuy ñàkk seen bakkan fii ci diwaanu Dakar bëri na lool ba jéggi dayo. Ñoom ña nga xamante ne ñoom ñooy gas lii di bàmmeel yi, saa su nekk ñi ngi gën di yëngatu ci biir almeer yi. Boo seetee diggante Yoof ak Pikine lañ fa denc ci ay doomu aadama toll na ci 10,501 doomu aadama yoo xamante ne denc nañu leen fa.
Ñenn ñi ñu gën a nemmeeku ci atum 2020 bi bokk na ci personnel médical ak liggéey bu am solo bi nga xamee ni def nañu ko fi, repos amatuñu ko. Loolu tax ba ci jamono yi ñu nekk sax ay fête de fin d'année moom dafa mel ni waxaale wuñu ko. Dañ ciy teewlu reportage Mohamed Samb ak Ababacar Camara.
Taxawu wéy gi feebar gi nag nekk na lu ko gën a yitteel moom médecin bi nga xamante ni mu ngi waaj rek di saytu ñi nga xamante ni ñoo di ñi feebar amee Covid 19 te ñu yóbbu leen ci réanimation. Ñu ngi fii ci centre de traitement des épidémies bu hôpital général Idrissa Pouye. Fii ci centre bi nag, ñi fiy liggéey di ay fajkat daanaka sax amuñu jot. Loolee moo waral sax waxi feet nekkul ci seen xel.
Liggéey bi dafa gën a yokk, tu es obligé d'être plus présent chez les patients. Et puis patients yu gën a graaw la ñuy am, yu nekk yoo xam ne seen nooy dañuy fatt, ñu nekk li ñuy wax ci tubaab détresse respiratoire aiguë, am problème mu poumon, problème mu nooy, soxla oxygène, nga war leen assister à tout moment. Seeti njaboot ji, waaw, niñ fa doon demee dina wàññeeku lool.
Mais macha Allah, sas la rek bu ñu nattu la, dinañ ko teggeeku incha Allah.
Ñun am nañu ay patients ñi fi nekk, donc ñoom il faut que ñu am ñi leen di toppatoo. Donc ñun suñu liggéey yëpp fu mu nekk nii, suñu programme yëpp ci loolu lay tourner daal.
Situation bi nag nekk lu wuteek li nga xamante ni moom la ñu gis ci hôpital Idrissa Pouye. Fii ci hôpital Fann, infirmière yi ñu dékk suñu micro di ñu xamal ni li leen gën a soxal moo di ñu dimbali doomu aadama yi.
Xamuñu jour de fête. Pourquoi? Parce que jour yëpp ñun on a juré de soigner et de travailler et de servir le peuple. Donc mënuma wax ne ñun jour de fête dañ koy sentir.
Fête yi dinañu manqué, duñu manqué, parce que tàmm nañ ko. C'est un métier qu'on a choisi, du coup dañ koy assumer. Duñu am problème mu tey fête la, suba fête la. Jour bu ñu liggéeyul rek la ñuy considérer suñu fête.
Je ne le sens pas parce que quand je travaille un jour de fête, le lendemain c'est un autre jour et je me repose, je fête avec ma famille.
Lan moo waral kon liggéey bi bari loolu ci ñii di yëngatu ci wàllum faj gi ak personnel administratif yi nekk ci hôpital yi? Ndax li kaay yokku ci wàllu Covid 19 bi te ñu nemmeeku fan yi moo ko waral, waaw mbala déet?
Première vague bi dañ daan jël ko boo positifee, dañu daan jël yóbbu la, ñu isolé la wala ñu hospitalisé la ci yenn kii. Donc on avait des malades yoo xam ne dañu fa daan nekk, mais amuñu woon signe maladie, mais parce qu'ils étaient positifs. Ñooñu dañu fa daan nekk ba génn, ba wér génn. Ren bi pas dañ changé stratégie bi. Léegi ci hôpitaux yi, ñi nga xamante ni vraiment dañoo feebar, am ay li ñuy wax comorbidité, maanaam am yeneen jàngoro yoo xamante ne dañ ko amoon avant loolu, ñooñu la ñuy jël def leen ci hôpitaux yi.
Bu dee ni nag ci ñoom fajkat yi dafa am nag ñu ci nama dem féete lii di fin d'année ak seeni njaboot, li gën a am solo te li gën a wóor moo di ñoom ñu def seeni test laata ñuy dem ci kër yi.
Bu ñu mënee également avant, bu fekkee nit ki yàgg na fa, toog na fa ay semaine semaine te fekk foofu ay Covid la woon, boo mënee def ay test balaa ngay dem mu gën. C'est comme kuy voyager, booy dañ naan la boo dëkkee dëkk endémique da ngay dem, da ngay def test avant ngay dem. Donc ki nekk ci kër l'hôpital également c'est la même chose, parce que mën nga ko am te feeñul, mën nga ko am mu feeñ, parce que kër docteur moom bu feebaree rek problème day am.
Ci xeex bi ñeel Covid 19, dañuy faral di fàtte jàmbaaru fàq tëdd yi nga xamante ni ñoo di fajkat yi. Ñu nekk ay jàmbaar yoo xamante ni nag lu ëpp si ñoom ren duñu mën a passé fête de fin d'année yi ak seeni njaboot, ndax Covid 19 bi moo jël seen temps yëpp.
Fële ca Touba nag, ña nga fay waajal ab musée boo xam ne dinañu ko fa def. Infrastructure boobu nag nee nañu daal dina am lu toll ci 9 étage yoo xam ne ni dina permettre ñu rassembler fa ay objets yoo xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom moo ko fi ba. Loolu nag ñu koy amal ci partenariat woykat bi di Akon. Ñu teewlu ci reportage Ibou Diouf ak Ahmadou Ba.
Maquette bi moom daanaka yemb na, fi ñu koy tabax tamit leer na. Ñi ci war a dugal seen loxo ñëpp a jóg taxaw. Loole nag ñu ne musée bi ñu nar a tabax Touba, ñu duppee ko Kër Barkeelu, léegi mu jàppandi.
Musée bi bon day symboliser quand même le départ de Serigne Touba. Ñaari bâtiment la: benn bi mooy bi muy wàcc si géej gi di julli, beneen bi mooy bâtiment bu rond bi nga xam ni objet Serigne Touba yëpp moo si nekk. Bâtiment bi mën na wax ne bon c'est 9 taax, boo ko calculer noonu muy 35 mètres de haut, ça fait 17 000 mètres carrés.
Gannaaw jumaay Masalikul Jinaan ci Ndakaaru nag, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba fas yéene sumb beneen projet. Loolu nag ñu wekk ko ci li nga xamante ne mooy bile musée.
Art ak civilisation islamique am na fi, waaye dafa am touche africaine bu ca nekk. Loolu yoonu murid ci dafa am lu mu ci indi, muy loo xam ne adduna daf ko war a xam, ndax humanité yëpp ñoo ko moom, ndax xam-xam la te xam-xam dëkkul fenn, ñëpp ko bokk. Bi li tax ma ñeme ko yëkkati ak sumb yi nga sumb muy université mooy damaa xam ne dafa am rapport ak xam-xam. Masalan dongo yi jàng ci université bi, ku ci bëgg a def recherche, rawatina lu jëm ci yoonu murid, boo li nga soxla lépp da nga ko fay fekk.
Lu tax li neex ma mooy dañoo am histoire boo xam ne ñu bëri xamuñu ko, te soo xoolee Sénégal, Sénégal mooy commencement bi pour lu si bëri, surtout africain américain yi, parce que ñoom ñu ngi Amérique te xamuñu lan moo leen fa indi, mais dañoo am histoire boo xam ne Amérique amu ko. Suñu histoire bi, wax suñu story bi nu mu demee, ñoom ñu dégg ko bu baax, te kenn gënul wax histoire bi surtout waa Touba.
Musée bi nag ñu ne dinañ fas yéene ñëwaat ci li nga xamante ne mooy taarix ak li lu aju ci wàllu mouridisme, jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ne nag dinañ ko màndargaale ñaari bateau, benn bi nag ngir Fësalaat li nga xam ne mooy bi mu bàyyeekoo fii ci Sénégal, beneen bi nag yemook bi mu fi dellusee. Ñu ne ñaari bâtiment yooyu dinañ ci def lépp loo xamante ne dafa aju ci taarixu yoonu murit.
Ibou Diouf, ci fàttali rek, njiitu réew mi tey dina am ak janook taskatu xibaar yi ginnaaw ba mu defee déclaration à la nation ci jour de l'an bi. Dañuy dem bitim réew, ànd ceeg Modou Fall, démarré ko ca Centrafrique.
Centrafrique foofee kon, Cheikh Tidiane Diaw, jàppal ni kujje gi ñoom dañoo lëkkaloo daje doon ab plateforme bu ñu tubbee COT 2020. La ñuy ñaawlu ne nañu élection yi nga xam te ni amal nañ ko fa, ñu ne jaarul ci yoon, bëgg nag ñu daal di koy annuler, ndax la ñu nemmeeku ñu ne dafa am ay rëq-rëq yoo xamante ni am na ca. Ndax boo xoolee waa MINUSCA, ñoom ñoo jël li nga xamante ni mooy seetub élection yooyee nga xamante ni représentant parti kenn toogewu fa. Côte d'Ivoire, élection législative yi, maanaam di woteb député yi, officiel na, jàpp nañ ko kon 6 fan ci weeru mars mi ñu dëkkmal. Décret bi nag ñu ngi ko kon adopté ni ki démb ca Assemblée nationale wala sax ca Conseil des ministres. Kon Ivoiriens yi daañu fal li nga xam te ni moo di 225 député ci Assemblée nationale. Gouvernement bi ne boo gisee nag mu jàpp boobu la date rek, moo di respecté li nga xam te ni moo di calendrier constitutionnel bi, rawatina nag kon bu ñu ubbee boobule session parlementaire jëm ca loolee nga xam te ni ñu ngi ko jàpp ca weeru mois d' avril. Boobule annonce nag ñu ngi ko def rek gannaaw bi nga xamante ni foofee ca Côte d'Ivoire jeexal nañ fa li nga xamante ni moo di waxtaanu dialogue politique bañ fa doon amal. Ba tey ñu des ca Côte d'Ivoire, kii di ku jegi di Pascal Affi N'Guessan, moom nag bàyyi nañ ko ni ki démb, waaye dañ ko def ci contrôle judiciaire. Ñu ngi ko jàpp nag 7 fan ci weeru novembre. Moom Pascal Affi N'Guessan lañ ko doon toppee, ñu ne dafa am yoo xam te ni rek doon na ko def ca élection ya te da doon daw li nga xam te ni moo di justice. Dégg nañ kon ki nga xam te ni moo di Habib Faye lim ñu indil ci nasaraan. Ñu wax ci li nga xam te ni 2000 wala lu ko ëpp ci migrants yu doon jéem a dem ci Espagne faatu ca waax ya. Loole nag ña ko xamle moo di ONG bi ñu duppee Caminando Fronteras. Moom jàpp na ni sax 2170 migrants ñoo faatu kon ci atum 2020 gi. Leeral yi dañ ci ànd ak Thierno Fall.
Ab lim bu doy waar ñeel ñi nga xamee ni faatu nañu ren ji ci ndox mi, di ay migrants yu nga xamee ni rek ñoo bàyyeeku woon seenum réew jëm foofe ca Espagne. Ren ji nag ñu xayma ko mu mat ñaari yoon ñi faatu woon at mi ñu génn. Suñu sukkandikoo ci ONG Caminando Fronteras, li ëpp ci ñooñu nga xamee ni faatu nañu ñi ngi bàyyeekoo ci 45 gaal yu nga xamee ni rek dañu doon jéem a jéggi ngir jëm foofe ca îles Canaries. Ñi nga xamee ni ñoo jote yegg ca gox boobee ci réewum Espagne, nga xamee ni digganteem ak Sahara occidental mi ngi toll ci 150 kilomètre, moom ren ji li ñu nemmeeku mooy dafa yokk bu baax a baax. Ci diggante weeru janvier ak novembre, xayma nan lu toll ci 19,666 migrants yu nga xamee ni rek yegg nañ foofee ca îles Canaries. Mu mat nag 10 yoon ci limub ñi nga xamee ni yeggoon nañ foofu ci at mi ñu génn. Limub ñi nga xamee ni nag ñoo jël yoonu îles Canaries googu yi nga xamee ni si dafa yokk bu baax a baax, li ko waral rek mooy contrôle yi nga xamee ni rek daal di nañ koy renforcer ci weneen yoon wi fare ci Méditerranée ca wutali foofee ca réewum Espagne. Migrants yi nag li ci ëpp fii ci Sénégal la ñuy bàyyeekoo rek wutali foofee ca îles Canaries, nga xamee ni rek toll na ci 1500 kilomètres yu nga xamee ni si daanaka di nga am 7 fan ci ndox mi ngir mën koo traversé. Ñu ci bëri nag fekk baax ci réewum Niger wala fii ci Sénégal.
Thierno Fall, jërëjëf. Xibaar biti réew yi jeexle kook États-Unis. Foofu jàppaleen ni kon vaccin bi nga xamante ni moo di AstraZeneca Oxford, ñoom nag mujj nañu nangu ñu daal di koy pikiir seen i doom, gannaaw rek kon ba ñu njëkkee jox ki nga xamante ni moo di régulateur britannique bi ngir nag mën a xeex ak mbas mi. Ki nga xamle kon mooy ki ñu dénk seen programme vaccination foofee ci États-Unis. Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall. Astou Mbène, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf Modou Fall. Defe naa ne Cheikh Tidiane, Modou Fall day yeeweeku bu ci kanamee tuuti, waaye balaa muy dem, sëñ Modou, di ñu wax temps booy heure bi loo doon def. Yaa ngi doon dajale cotisation yi, jënd nga farine bi, jënd nga levure bi, jamonoy levure doom bi ñu doon xóoyal.
Mais yéen a daan xóoyal, yéen a daan defar
beñe yi.
Mais yéen doon dajale cotisation yi quand même.
Gars yi dañ doon réunion, moom d'habitude moo doon appoo lampe bi, mais mooy surveiller lampe bi ci baal.
Heure bi ñu koy fay ak heure bi ñu koy taal.
Non, man d'habitude maa doon defar décor yi, mooy papier yi ñu daan suñu kay yëpp dañ ko daan xotti, Jël suñuy crayon couleur, waa guirlande yi ñoo ko daan defar, collé ko, wut farine. Waaw, mais nag li ma gënoon neex temps booy mooy beignet croquette yi ñu daan defar.
Beignet croquette wala beignet suukar?
Mooy beignet croquette yu wow yu dëgër yi.
Waaw, mais asu fexe rek ba après bu fi laaj 31 jeune doyen bi nag moom. Bu ko laaj 31 décembre.
Non.
Mais Fatou Kiné dem nee na dañ ko daan froncer zipam mu fecc.
Zipp lambada.
Lambada, zipp lambada.
Bajenu gox. Ani sa zipp lambada ndaw France.
France ba mu kii kay fecc jaxase tànk yi. Waaw, ba mu baax.
Wëndeelu ba miir. Ay ca bokk mu ngi noonu. Doyen, il faut ñu wax ñu 31 nu mu daan demee jamonoy Mbuur coose lay doon fu muy doon.
Collé dara wala?
Non, ñun nuit blanche.
Nuit blanche.
Dem cinéma après nuit blanche.
Ak
Collé dara nag.
Am na ñu may déglu, xam naa ni dana leen fàttali lu bari.
Lee bi lu muy doon?
Ah.
Lee bi lu muy doon?
Naan lee.
Non, dañuy def lait, def ci ay fromage, affaire jaxe ba mu far.
Def menthe.
Pastille, menthe. façon bu Ne waaw.
Ba mu far.
Mais jeune doyen ñuy fàttali nuit blanche ku ci nelaw dañ la daan meese.
Non, daawuñu nelaw.
Yooyu amoon na, takk sa tànk bi lakk ko.
Mi ngi noonu. Merci beaucoup Modou Fall, merci beaucoup Cheikh Tidiane pour cette deuxième tasse actualité. C'est dans votre matinale Info Matin. Doyen Abdoulaye Cissé egsi na ci kanam tuuti lay doon ak jàngat bi, waaye laata loolu niñ leen ko diggee woon ci suba rek, dañuy wéyal waxtaan wi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy correspondants régionaux teewal ñu ci biir gox yeeg goxaat yi ci biir réew mi, dafa def liggéey bu am solo. Ci noonee la ñuy dem ca Ndar fekk ji fa Ousseynou Diop. Foofee tamit dañ fay waxtaanee jamono yu Covid 19 ak la nga xamante ni si jur na ko fa. Tey nag bu ñuy xayma foofee ca Ndar géej ci 110 xayma nañ ko ñoo xamante ni dañoo am corona boobu leen. Ñi nga xamante ni si nag ñoom la ñuy faj ci seen biir kër toll nañ ci 142. Tiis wi ci am nag mooy 17 ñàkk nañ ci seen bakken. Ñi ci wër mën nañ koo xayma ci 375. Ndar géej la ñuy dem fekk fa Ousseynou Diop di ko nuyu. Ousseynou, bisimilah, dalal jàmm, bonjour et bienvenue.